Aïda Sow Diawara, député maire bu Golf Sud. Fi ma démarré sore na, waaye 2009 laa jël maire bi, 2014 ma remplir deuxième fois. Gestion mairie bi, premier mandat bi mutuñu woon 70. Léegi bi nga xamee ne ñëw nañ ci acte 3 bi, deuxième mandat bi ci lañ mut 70 conseillers. Bon, premier mandat bi boobu commune d'arrondissement la, donc awma droit embaucher, awma dara. Ville moo may jox rek ay employés. Ñu amoon budget boo xam ne à peu près 200 millions la. Donc xam nga 200 millions kenn mënu ci woon def dara. Donc turu mairie la woon rek. Bi ñu yemee ci acte 3 bi nag, léegi ñu ngi am ay budget 800 millions. Donc avancé nañu considérablement. Donc ñu ngi ci, am na jeunes yu ñu employé. Defe naa ne boo xoolee mairie bi, ay jeunes ñoo fi ëpp, te ay jeunes Golf Sud lañu. Tamit ñu ngi def lu ñu mun ci éducation par exemple. Ñu ngi retaper école yi. Bien que en ce moment école yu bare ñu ngi kii, parce que école yi dañuy yàgg te mënuma defandoo yëpp, donc damay def par groupe. Donc actuellement ñu ngi defar UNESCO amu 3, war nañu defar Seydou Nourou Tall ak unité 4 bi. Xaw ma ban PA, parce que damay réer ci PA yi, mais PA unité 4 war nañ ko defar tamit. Bon, léegi am nañu partenaire boo xam ne dinañu jàppale. War nañu defar Njarka Jaañ, parce que gis ngeen Njarka Jaañ ba ñuy dindi kii yi fa nekk, kii équipement marchand yi, ci la ñu yàqee mur bi. Ndax ngelaw li ñëw na sax barki démb rek naawal ay zinc ay classe ak bureau directrice bi. Yooyu yëpp war nañ ko defar. Woo nañu entrepreneur bi, defe naa ne xëy na semaine prochaine mu commencé. Ñu war a dem tamit unité 3, parce que unité 3 dafa am ay classes yoo xam ne defaroon nañ ko sax il y a quelques années, mais saa yu taawee population dañuy mbëtt mur yi pour bëgg a féex, ndox mi dugg, donc dafay yàquwaat. Donc il faut tamit boobu ñu seet ban solution dinañ ko defar gaa, mais foog ñu seet solution pour que loolu bañati am. Donc unité 6, defe naa ne problème toilette la ñu def amoon, defar nañ ko, weekend bi lañ ko pare. Ñu ngay defar tam kër gardien bi. Unité amu 2, defar nañu kër gardien ak bureau directeur. Serigne Ñaan tamit tabax nañ fa ay classe, defar bureau directeur bi ak kër gardien bi. Donc en matière d'éducation, non seulement def nañu loolu, mais chaque année ñu joxe cahier, jox nañu école yi ordinateur, jox leen craie blanche, craie de couleur, rame de papier, jox nañ leen. Donc yooyu yëpp dañ leen di jàppale ci ouverture de classe bi, sans compter bu ñuy def examen ak yooyu dañ leen di accompagner. Léeg-léeg ñu am tamit ay travaux yu ndaw tamit ñu accompagner leen si. Donc en matière d'éducation ñu ngi ciy def li ñu mun. En matière de santé tamit, lu mel ni Fij mi, poste de santé Fij mi, tabax nañ fa salle d'accouchement, tabax nañ fi état civil, parce que amuloon état civil, tabax nañ ko fa, joxe nañ fa garab, donc wutal leen ambulance. Poste de santé Las Palmas, defe naa ne aménagé nañ ko ba tey ku ko gis bëgg ko, joxe nañ fa tamit garab. Employé tamit ay nit, sage-femme, infirmière, yooyu yëpp embauché nañ ko, yónnee leen, femme de charge, chauffeur, gardien yëpp wut nañ ko, yónnee ko. Même chose pour poste de santé Golf Sud, defe naa ne équipé nañu salle d'accouchement ba dañu tuddee ma benn salle bi sax, tuddee beneen bi Awa Marie Coll. Donc li nga xam ne mooy poste de santé amukat, ñu ngi fay tabax actuellement maternité. Foyer bi tamit defar nañ ko ba fi mu ne ñoo amu ANAMO ñoo nekk kii en partenariat ba tuddee ko la maison de l'outil. Ñu taxaw ñu def fa tamit benn bibliothèque municipale. Ensuite ñu ngi tabax état civil foofu boo xam ne dañuy def ci kaw état civil bi benn salle insonorisée pour que xale yi dafa mën def seen activité sans ñu déranger waa quartier ba. Bon, en matière de lan laay waxati sax, sécurité, defe naa ne police Golf bi ñëpp xam nañ ne maa ko tabax. Donc ñu état affecté fa ay kii force de l'ordre, donc loolu dafa contribuer ci sécurité bi. Defe naa ne éclairage public tamit, foo dem tey Golf mu ngi tàkk. Ah, danga naan fii fay na, te bu fay ñu dem defaraat ko. Actuellement ñu ngi yore ay lampadaires solaires pour def ko ci biir Golf. Ma war a daje entrepreneur bi tey la waxoon, mais tey dama xaw a xat.
Donc suba dina ñëw ñu waxtaan pour xool naka la ñuy dispatch defee dispatching kii lampadaire solaire yooyu. Bon, en matière de jeunesse, depuis bi ma faloo 2009 ba léegi, chaque année ma jox ASC yi seen subvention. ASC bu gagné, ma accompagner la, yokk sa subvention, di la accompagner ba ngay dem sa final wala ba ngay bañ lay éliminer. Defar aire de jeu tamit, terrain sport bu terrain basket bu Amo 2 bi maa ko defaroon. Actuellement maa ngi defar bu Las Palmas, bu pare ñu jubli ci beneen. Donc globalement, l'un dans l'autre, ñu ngi def li ñu mën. Organiser nañu délégué de quartier, ba tey jii dañu am seen bureau. On a fait la même chose pour les imams tamit, dañu am seen bureau. Délégué de quartier ñu ngi leen di jox pécule chaque mois. Imam yi, bu Tabaski jotee tamit ñu jox leen pécule pour ñu jënd xar. Nga xam ne tamit dañu organiser quartier yi en conseil de quartier, parce que au lieu maire bi di jël suukar di ko séddale wala muy jël ceeb di ko séddale, la koy yóbbu ci conseil de quartier yi, ñoom ñoo koy séddale koñ ba. Bu ko defee duñ ne maire bi kat ay xaritam la ko jox, parce que conseil de quartier ba la ko jox. Ku amul xam ne amul, mais maire moom li mu war a def mu ngi koy def. Defe naa ne Covid bi tam bi mu ñëwee muy lu ñu bett, formé naa ay jeunes ñu def ci biir quartier yi, ramifié wu ci biir quartier yi pour expliquer nit ñi feebar bi ak ñu moytu, naka la ñuy def pour moytu. Def naa tam ay crieurs publics ñu wër ci quartier yi di expliquer nit ñi. Ensuite jënd nañu ay produits joxe ci famille yi. Loolu tam dañ ko joxe par quartier. Comme ni ma la waxee, man du ma séddale mukk, parce que bu ma séddalee dina am ñu ne ñi mu xam rek wala ay militants la séddale. Donc toujours ci quartier yi laay yónnee, ñoom ñooy xam ni ñuy séddale. Par exemple su ma jëlee Ras Mission, ñoom premier lot masque yi ma leen jox, 500 masques, dañ ko yóbbu ca marché ba ne pour aar ñiy ñëw ci marché bi. Après laa leen dolli yeneen lot, ñu am ñu ko jox. Mais quartier bu ne jox naa la à peu près, parce que nous avons 36 quartiers, quartier bu ne jox naa la à peu près 1000 masques. Donc sans compter nag les services déconcentrés de l'État. Poste de santé itam ma jàppale leen, parce que ku feebar si ñoom ngay jëkkee. Comme si ñoom ngay jëkkee nag, il faut que ñu aar leen d'abord. Moo tax ñu jox leen produit yi, jox leen ay masques, jox leen yëpp, jox leen thermoflash. Bi nga xamee ne nañ ne écoles yi reprendre tamit, 60 écoles privées ak 14 écoles publiques, ñoom ñëpp jox naa leen thermoflash, jox leen nu ñu koy waxatee, appareil boobu ñuy raxasee loxo, jox leen eau de javel, madar, masque, lépp daal li nga xam ne war na mën a dimbali xale yi ba ñu bañ a jàpp feebar bi, def nañ ko. Donc globalement marché yi tamit, defe naa marché unité 3 laa jëkk tabax. Ensuite, parce que boobu temps avant ma koy defar, marché Kaña lañ ko doon wooyee sax, bi ma ko defaree léegi ba nit ñi mun ci dugg. Ensuite maa ngi defar actuellement, defar naa marché Taïba ba pare. Actuellement maa ngi defar marché Fidmi. Si ay fan dinañu commencer marché Gueule Tapée bi. Donc yooyu yëpp li ñu def bare na. Question bi dafa vague ba nga xam ne dama jël fii, jël fee, jël fee, mais globalement ci loolu la ñu nekk. Sans compter nag dinañu am ay ndimbal yoo xam ne ñu bind lettre wax ne dañu feebar wala dañu bëgg ku leen dimbale ci seen jàng wala seen jàng doom et cetera, tam dinañ leen dimbale tamit. Loolu dinañ ko def. Ressources yi mu ngi jóge ci table yi nga fiy gis wala marché yi, équipement marchand yi, ci la ressources yi jóge, publicité ak lu ñu état bi dimbale. Sama premier mandat 6 millions laa daan am ndimbal. Bii nag maa ngi am 30 millions, 35 millions ci ndimbal bu jógee ci état di ñëw. Ak léegi nag ak acte 3 bi, fekk li ak fonds minier ak yooyu yëpp dina tax ndimbal bi gën a yokk. Donc sunu ndimbal foofu lay jóge ak électricité consommée bi, parce que ku fay électricité am na lu ci mairie moom. Loolu nag Senelec moo koy dajale, dal di génne ay livre am, xool ñaata nit ñoo fay, ñaata la ñu fay, génne li nga xam ne moom lañ ci am, mu yónnee ko perception. Parce que tamit il faut que ñu xam ne xaalis bi du lu ma denc fii sama bureau. Perception la xaalis bi dina mooy suñu comptable. Lu fay génn da ngay defar sa mandat yóbbu. Su jaaree yoon mu fay la, su jaaree yoon mu delloo la ko ne lii du ma ko fay. Donc du lu la neex rek def, parce que d'abord il faut que ñu am budget boo xam ne d'abord commission finance ñoo koy monter. Buñ ko monter, ma xool ndax noonu la. Bu paree ma woote bureau mairie bi, samay adjoint ak ñeneen ñi, ñu toog waxtaan. Suñ ci d'accord yi, ñu soog a woote conseil municipal. Conseil yi tamit xool ko, saytu ko, d'accord ak man, voté ko, ñu soog a am budget boo xam ne loolu la ñu yónnee préfet, sous préfet. Bu ko validé nag, Ñu soog ko yónnee perception. Donc ci loolu lay sukkandiku moom pour fay suñuy mandat. Mais bu fekkee ne dama ne lii par exemple dañ koy jëndee bic, ma ñëw bëgg jënd crayon, daf ma naan déedéet, njëgu crayon amu fi. Boo bëggee jënd bic nga ñëw jëndal la bic, mais crayon amu fi. Moo tax ñuy am compte administratif. Compte administratif bi, percepteur mooy wax li nga dépensé yëpp ci année bi, de yónnee la ko. Bu ko defee nga woo sa bureau ne leen ñun kat budget bi ñu votoon lii lañ ci dépensé. Bañ ko ñooñu accepté, nga soog a dem woote conseil municipal. Mooy compte administratif bi ngeen di dégg. Compte administratif mooy wane li maire dépensé. Donc li ñu voté budget ak li ñuy dépensé du bokk. Ñu bare nag erreur boobu la ñuy def, dañuy foog ni li nga bind rek loolu nga am, te fekk li nga bind bokkul ak li nga am. Da ngay xayma rek, da nga naan xëy na dinaa am lii, mun nga ko am ko, mun nga ko bañ a am ko, mun nga ko dépassé. Mais si compte administratif ngay won say conseil: lii ngeen ma voté loon, waaye lii laa si jot a dépensé. Buñ ci d'accord ba voté ko nag, nga soog a mën a xalaat defar beneen budget.
Sànq ne nga jëm nga tabax li nga xamante ni moom mooy benn poste de police. Ndax loolu dafa jógee ci li nga xamante ni moom mooy gafaka bu maire bi wala ay partenaires? Parce que d'habitude dañ naan bokkul ci li nga xamante ni moom mooy prérogative bu maire bi muy tabax li nga xamante ni moom mooy poste de police. Ndax ses partenaires la wala juste ci say moyens bopp moom nga def ba tabax li nga xamante ni
Ci samay moyen bopp. Moyen li ma la wax nii yëpp, à part état civil bi nga xam ne PNDL moo ñu financé, parce que daf ma financé woon pour ma def maison de la femme. Malheureusement quartier boo dem ñu naan la espace bi fii la ñuy defee ngénte, fii la ñuy defee, pour éviter xuloo samay population, ma bàyyi leen fa ñu transformé ko di ko defaree état civil. À part loolu, maternité bi sur fonds propre la, marché yi ma la wax fonds propre la, école yi ma la wax fonds propre la. Xanaa bi nga xam ne PACASEN bi ren ñëw na, moom la ñuy defaree nii UNESCO amu trois ak yeneen école yi ma la wax. À part loolu, yeneen yi ma la wax yëpp, police beex yëpp, suñu fonds propre la bu Golf.
Ok, damay dellu su tuuti ci éducation bi. École UNESCO amoo 3, école boobu dafa yàqu complètement.
Complètement loolu.
Waaw, parce que man mii en personne def naa ci reportage. Tey est-ce que narul bokk ci say première occupation, ci say première maanaam kii bi nga nar a def ci projet bi?
Xanaa danga fa gëj.
Non, géej naa ko tuuti.
Waaw, jaar fa nga xool di nga xam ndax ci samay priorité la bokk.
Am na kii yi nga xam ne am na école yi nga xam ne des classes yi nga xam ne day waaj a daanu, am na bureau directrice bi, kii bi day dal bi dafa wàcc carrément.
Dégg ma, xanaa danga fa gëj.
Waaw.
Jaar fa. Waaw, jaar fa nga xool.
D'accord, beneen bi.
Moo doon suñu priorité, moo tax ñu foofu lañ njëkk a yóbbu entrepreneur bi. Dem naa fa sax xooli bi muy teggi ardoise, dem naa foofu visite ci chantier bi ba directrice bi remercier. Bon, terrain Las Palmas, terrain Las Palmas la. Defe naa ne bu may wax ci defar bi, ASC bi laay woo, woowu ma waa Kër Pauline de. ASC bi laay woo, wax leen lii laay def. Bi entrepreneur bi ñëwee, ASC bi laa woo ne leen wax leen ak entrepreneur bi, ngeen wax ko ni ngeen ko bëggee mu defee ko noonu. Xam nga kon loolu yoonu Kër Pauline nekku ci. Terrain ma nag ñëpp koy utiliser. Kër Pauline da koy utiliser, waa Golf dañ koy utiliser, waa Las Palmas ñëpp koy utiliser. Donc du terrain, terrain la boo xam ne daal ASC Las Palmas ñoo ko moom, mais ñëpp koy utiliser. Te waa Kër Pauline, bu dee Pauline ci Las Palmas la bokk, ci la bokk. Mais defe naa ne Kër Pauline taxul ma defar ko, parce que woowu ma waa Kër Pauline ne ñëw leen. ASC bi laa woo ne leen ñëw leen. Président ASC bi laa woo ne ko lii comme dañuy defar terrain bi tamit aw ma jot, dama bëgg ngay surveiller travaux yi pour xool ndax mu jaar si yoon. Donc bon, comme dañuy politique nag, ku nekk da ngay wax la neex rek, mais man l'essentiel c'est d'être quitte avec ma conscience, parce que Kër Pauline depuis 89 mu ngi fi te terrain bi nekku fi woon. Kon loolu moo tax ñu defar. Xalaatuñu télétravail, mais am na kii bu génn ne nañu wàññi personnel yi. Donc bu ma paree nii damay réunion ak ñoom, ñii di liggéey semaine bi, ñii di liggéey semaine bële. Mais xalaatuñu def télétravail parce que mairie lieu la boo xam ne population dañ koy fréquenter. Boo defee télétravail doo ñëw mairie, kon naka la la population yi di gisee pour nga xam seen soxla? Ndax mënuñu def télétravail mairie.
Li ñuy jeexale mooy dernière question, mooy ci li nga xamante ni moom mooy si sa liggéeyu de député. Fi mu nekk nii ñu xam ne dañoo bëgg a proroger li nga xamante ni moom mooy lu état d'urgence bi, ndax fan ngeen si toll ak fi mu nekk nii ak jamono yu Sénégal toll, ndax buñ ko proroger du andi jafe-jafe ci li nga xam ne mooy économie bi?
Wote nañ ko démb assemblée. Donc loolu mu ngi suñu ginnaaw, mais jafe-jafe bi ngeen di wax daf koy indi jafe-jafe déjà am na. Réunion, ah, léegi laa jóge réunion, on me dit qu'il y a eu 2146 malades depuis boobu ba léegi, 1940 guéris, 97 décès. Ah, actuellement ils ont 30 cas, ils ont 38 cas Non, non, astafurlah, actuellement ils ont 29 cas, ah, te 6 lits rek la ñu am yoo xam ne pour kan nga xam ne donc feebar bi réalité la fii ci Golf, réalité la Sénégal, réalité la fi. Donc tey jii boo génnee léegi seen morom yi kenn takkul masque. Donc loolu état kii bi, état d'urgence bi ak kii bi ni ñu koy waxatee ak couvre-feu bi mooy tax ngeen toog seen kër yi guddi gi. Sinon grand place ngeen di def. Ay jeunes ngeen, li ma leen wax xam ngeen ko, di attaaya, ku naan jox sa morom mu naan, te cas asymptomatique yi am na, nga sa morom wàll la ko saa nga xam ko, nga dem seen kër wàll ko sa yaay, wàll ko sa papa. Donc yooyu yëpp feebar bi doxul demul fenn, nit ñi ñooy dox di ko transférer nit ñi. Donc comme mënuñu tëj dëkk bi ndax économie bi kon du dox, parce que Sénégal ni économie bi demee, nit ñi au jour le jour la ñuy dund. Boo leen teree génn déjà duñu am lu ñu lekk. Mais nag ku lijjanti ba 9 heures nag nga war a toog sa kër nag. Kuy lijjanti ba 9 heures jot nga war a toog sa kër xaar bët set. Au moins moment boobu mu am accalmie, feebar bi tëdd tuuti noppalu moom itamit. Donc indiwul, xalaatuma ne dina indi jafe-jafe. Jafe-jafe nag que feebar bi nekk fi que mu bañ fi nekk day am. Waaye nag feebar bi dafa yokk jafe-jafe bi. Jafe-jafe bi mooy ku nekk yaa ngi xalaat sa santé, li tubaab yi di wax sauve qui peut. Donc ku nekk yaa ngi xalaat sa bopp. Donc jafe-jafe la bu nekk fii, mais gisuma loo xam ne couvre-feu bi war na mën a yàq dara ci économie bi. Économie bi moom ala kulli haal foog mu yàqu, ndax avion yi ni mu doon demee ak yooyu yëpp dina wàññeeku. Da dem dikk bi, dégg nga léegi ñu ne 40 personnes duñ ko passé ci oto yi. Donc yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne ñun ñi dañ koy dund.
Jërëjëf.
Message bi ma bëgg a lancer daal, surtout waa Golf, waa Guédiawaye, mais waa Golf plus particulièrement, mooy na ñëpp takk masque, na ñëpp di raxasu, ñu moytu groupe yi, ñu moytu joxante loxo yi.